Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi tahirin attayibin wa sahbihi alghurri almayamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Ixwati, aqawaati, salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di baalu àq te di leen baal àq, te ñaan Yàlla borom bi boole ñu jéggal te nangul ñu mboolem sunuy koor, nangul ñu mboolem sunuy jëf ak sunuy jaamu yu ñu def ci weeru koor. Tey nag tomb bi ñu tànnoon ngir waxtaane ko mooy ngëneelal koor. Koor nag di lool buñ demee ci Alxuraan muy lu Yàlla farataal, buñ demee ci hadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it muy lu Yàlla farataal. Buñ demee ci Alxuraan, suuratul Baqara, danañ fekk borom bi subhaanahu wa taala di wax naan: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. Yéen ña nga xam ne gëm ngeen Yàlla, farataal nañ ci yéen koor. Koor def nañ ko muy farata ci yéen kem nin ko farataale ca ña leen njëkkoon, muy anbiyaaw yi ak xeetu Aadama alayhi salaatu wasalaam. Kon koor di benn keno ci juróomi keno yi lislaam. Bu demee ci hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ fekk yonent bi di wax ne: buniyal islaamu ala xamsin, sahaadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakaati wa sawmi ramadaana wa xajjul bayti. Waa gis na kon hadiis it saxal na ne koor day farata, nga xam ne mooy quatrième position. Kon mu doon loo xam ne képp koo xam ne dangay ab jullit te doon mu kàllaf, ni julli doone farata ci yow, noonu la koor doone farata ci yow. Boo bu la Yàlla mayee ak wéram ak kattanam ak man-manam, farata la ci yow nga def ko. Boo ko manee te defoo ko nag, boobaa dangay am bàkkaar bu rëy rëy rëy. Am na ñuy lenn ci borom xam-xam yi sax ne ko ogg ci weddi waru koor, kooku duutuñu ko jàppe ab jullit, dañ koy àtte àtte ku du jullit. Yenn ci borom xam-xam yi wax ne ku nangu ne koor am na, waaye nag moom nangu ko def, kooku dañ koy jàppe saay-saay bu bona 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 bon, jàppe ko koo xam ne ab naafiq la. Jëmmi baatub asawmu fi loxa, jëmmi baatub koor nag li muy tekki ci loxa mooy nit ki téye ci boppam ci dog, maanaam nit ki maanaam jàpp boppam ba du dog, jàpp boppam ba du dog. Baatub asawmu loolu lay firi. Koor nag am ay farata, am ay sunna. Ay farataam di ñaar, muy yéene ba ci njëkk mooy yéene, bi ko ñaareel mooy fegu ci dog, maanaam lépp luy tax sa koor yàqu nga bañ koo def. Ko ñaari farata yi la am. Sunnay koor di ñett: gaaw a dog ginnaaw bu jant bi soo, ñaareel ba yeex a xëdd, ñetteel ba téye sa làmmiñ ci wax lépp luy wax ay caaxaan. Kon koor ñaari farata la am, ay sunnaam di ñett. Koor nag buñ ko waxee, baraana kuy woote woo koor ànd ak mbooloo ma di coow ci koor, te kooram googee du ca jële lu dul ab xiif. Maanaam la koor di def ci nit, kooram googee du ko def ci moom, ndax lay tax koor mat koor moom matalewu ko. Moom daa jàpp ne xiifu kese la, du la tee fen, du la tee jëw, du la tee wax loo wurta wax, lu mel ne waxi caaxaan ak yu mel noonu. Nga xam ne moom daal day xiif rek ak di bérangu rek, moo tax kooram ko du ca jëlee lu dul ab xiif. Waaye dëgg-dëgg koor buñ ko waxee mooy nit ki cëram yépp woor, ni mu woorale biir bi ba du ci dugal aw ñam, Du ci dugal ak naan, moo xam mu jaar ci bakkanam